Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon na noo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kattan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xañtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a xañtu, gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene lëngéeyal, da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa, te leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Ñun ñëpp a ci yem, ku dëggal aw ci yoon wa, Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Ci fii, ci dund gii rek laa wax, ci dund tey gii rek laa waxuma rawatina dund ëllëg. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa.
Mbokk yi, yéen ñuy bàyyi xel di topp xasida gi di Nuuru Daarayni, dellusiwaat nañ ci kàttanu sama Borom tabaraka wa taala. Ñoo ngi daane woon démb ci sëriñ bi doon cant Yàlla. Man nga ne li ci ëpp sant la, mooy ñaan ak sant Yàlla. Te fi ñu daane woon mooy fu may waxee Yàlla na ko: maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal, xéewal goo xam ne dana ma wommatal koo xam ne aji jubal la, waaye ba tey dana ma wommatal moom xéewal googu ak njub, njub goo xam ne du am fu mu yem, du am fu mu yem mukk. Waaye na ànd koog salaam goo xam ne dana ma tàggatal way réer yëpp, tàggat goo xam ne dana leen rëcciloo ñoom ñëpp. Maanaam jëmmi salaam gi, bu ma tàggatalee samay noon ñëpp, ñi nga xam ne dañoo réer ñëpp, maanaam danañ rëccu bàyyi lañ nekkoon ci xeeti caaxaan ñëpp ngir lan? Ñëw topp ma, ma di leen tarbiya. Loolu mooy raw dan bi tundimuhum yaa rabbiya. Moo tax muy di turu yaa rabbiya di wane ne sunu Borom mooy aji tarbiya ji. Waaw, tabarkalla. Moo tax mu ne na ànd koog salaam goo xam ne dana ma tàggatal ba fa way réer ñëpp, waaye tàggat goo xam ne dana leen rëcculoo, mooy lañ nekk bu leen Yàlla tàggatee ci boppam, ñoom ñëpp danañ wan loolu gannaaw, ñëw topp ma, ma di leen tarbiya. Waaye mu ne salaatu salaam goon nag sotti ko yonent bi salaatu salaam mi nga xam ne yaa ma def, yaa ko def moom jëm yonent bi muy ku ñuy liggéeyloo. Waaye nag man mii di ko liggéeyal, muy diggante baynal xadimi wal maqdum, man mi koy liggéeyal yaa ma may ak jiitu, te kooku mooy sunu sang bi trop, mooy Muhammad. Salaat gi di ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp ak tey ji ak ëllëg nu yëpp. Bu ko defee tey ñu war a dale ci wa bi kitaabati saqir li jami man lam yuhiboni fa innaka sami. Mu ne yow sunu Borom, wa saqir, maa ngi lay ñaan nga tàggatal lii ñeexal ma bi kitaabati ci sama xasida gi, nang ma ci tàggatal jamiixe man, jamiixe man ngay jàng nag ci wëy wi. Bu dee ci njàngam benn benn nag jamiix ngay jàng, waaye bu dee ci njàngam firimi mooy jamiixe man, nang ma tàggatal jamiixe man, mboolem képp koo xam ne lam yuhibooni bëggun ma, fa innaka naka yow asamih yaay aji nangu ñaan ji. Asamih mooy kii dégg ñaan rek, waaye sëñ bi moom bu ko waxee mooy aji nangu ñaan ji, ndax inna rabbi la samiu duhaa yi. Mu ne yow sunu Borom, na nga ma tàggatal ci sama xasida gi képp koo xam ne bëggut ma, ku ma bëggut rek nang ma ko tàggatale ci sama xasaayid gi. Ay tabarkalla, nang ma tàggatal ci sama xasaayid gi képp ku ma bëggut. Loolu mooy lan? Mooy képp koo xam ne bëggut sëriñ bi, sunu Borom na ko tàggatee ci xasaayid gi, waaw, ba nga xam ne lenn loo xam ne xeeti mbañal la wala kañaan wala luy nekk ci biir xol, fa tabaarakallahu, dootu nekkati ci xolam. Waaw, moo tax Nuuru Daare ne képp ku ko jàng rek da nga xam Sëñ Tuubaa mooy kan ak fu mu toll diggam ak boromam. Bu fekkoon ne bëgg nga ko ci wax, bu fekkoon ne bañ nga ko ci waxin sax, da nga ko bëgg, ndax fu mu toll ci boromam la. Moo tax ne mu ne wa saqir, Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma bi kitaabati ci sama mbind mi jamiiha man, mboolem képp koo xam ne lam yuhibooni bëggul ma, fa innaka naka yow asami yaa ji nangu ñaan ji. Benn tàggat ñaar la. Bu leen Yàlla tàggatee, bu fekkee nangu nañ sëriñ bi laahi biir leen, mooy ñi gëm ko topp ko. Bu fekkee nanguwuñ ko nag, suñu Borom alag leen. Tàggat ñaar rek la: benn ñu nooy topp sëriñ bi, benn sëriñ bi alag leen. Ndax sëriñ bi moom mooy yonent bi. Yonent bi ñaari loxo la amee woon: loxoom ndeyjoor bi jullit ñi ci la jëm, loxoom càmmooy bi yéefar ñi ci la jëm. Sëñ Tuubaa boo waxee tàggate tàggat noonu la rek. Moo tax ma ne wasaq, Yàlla na nga tàggatal bi kitaabati sama mbind mi lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa jamiiha man, mboolem képp koo xam ne lam yuhibooni bëggul ma rek, tàggatal ma ko sama mbind mi. Mooy mbind mi da koy alag. Fu ne mbind mi ku bañ Sëñ Tuubaa, xasida yi ñoo ay sew. Fa innaka naka yow asami yaa ji nangu ñaan, te Yàlla nagul nag ko. Moo tax gis nga xasaayid yi ngay gis ñoo ay ci noon. Sa noon bu mën a doon, wallahi boo jàngee Nuuru Daaree ni alak ko, jeex na takk. Xasida gu demee ni bax baxa noonu, yeneen xasida fu ne Sëñ Tuubaa taalif na xasaayid yoo xam ne maanaam koo xam ne ci sa nooy rek lañ aay, ci sa noon rek lañ aay. Moo tax baraana maanaam lu jag xasida yee ko jagal, waaye baraana lu yàqu itam de. Yoo ngeen bàyyi xel loolu. Baraana sab noon bu lay tëru di la tëkku jamono ji ne la ngay jàng xasida moo tax manu ci yow dara. Loolu dafa mat a bàyyi xel baax a baax. Sëñ Tuubaa nee na taalif naa xasaayid yoo xam ne ñoo ay ci noonu. Waaw, ku ko jàngal am noonu rek mooy alaku na. Mu ne waxab liyal yawma masoonan muskita man saa ahoo taqadumi wa askita. Waaye gis nga mu ne waxab na nga may lii ñan ma al yawma tey ji masoonan ak ñoŋ, waaye muskita Na nga noppiloo man képp koo xam ne saa awoo dana ko naqari, taqadumi sama jiitu na nga ko noppiloo ci man, samay mbir yëpp na ko tegee na le wa askitaa, wa askitaa ta mu noppi. Xam nga dafa waxoon ne nanga ma tàggatalee ci sama mbind mi képp ku ma bëggut mooy alak ko. Bu fekkee nangu naa tuub na nga ko nooyal mu ñëw topp ma. Waaye nag boo ma defalee loolu ba noppi nga xam ne ku ma bëggut ku ne maanaam mbind mi rek ay ci moom, mbind mi mën na ko alak. Waaw, mbind mi ci boppam mën na ko alak. Nang ma may ak ñoŋ, ñoŋ mooy bu ma tooñ kenn, bu ma jàppal kenn sama xol dara luy xeeti tooñaange ak mbañal ak i kañaan, ayib yi dal xol yëpp, maanaam naa ñoŋ waaye noppi. Waaw, nang ma may ak ñoŋ goo xam ne maanaam kenn du ma indi problème, kenn du ma indi problème. Waxab na nga may lii ñaan ma alyawma tey jii ma soonoon ak ñoŋ, waaye muskitaa nga xam ne bu ma ñoŋee muskutaa na nga noppiloo ci man ba mu set wicc. Man saa oo képp koo xam ne daana ko naqari taqadi bi sama jiitu wa askitaa tama noppi ci man. Mooy sunu borom xasida gi ci boppam képp ku noonee sëñ bi xasida gi moo lay alak. Waaw, képp koo xam ne noonee nga xasida gi rek wala jiitug sëñ Tuubaa naqari la rek, fa tabaarakallah xasida gi moo ay ci yow, xasida gi moo ay ci yow. Man saa oo taqadumi wa askitaa nang ma may ak ñoŋ tey ma aaru ba nga xam ne du ma tooñ kenn, waaye lor du wàcc sama kaw, du ma yàqule, kenn mënu ma yàqal, waaye na nga noppiloo ba mu noppi. Waaw, képp koo xam ne sama jiitu naqari naqari na ko rek te mu noppi nag ba faw ci man, jeexal ci samay mbir. Bu fekkee tàggat nga ko mu bañ mooy alak ko, bu fekkee tàggat nga ko mu nangu nga nooyal ko mu topp man Serigne Touba yow Yàlla. Indi na juróom ñaari bayit mu jublu ci rek fa tabaarakallaahu juróom-ñaari bis yi am ci semaine bi. Mu jëlaat Yàllaahu yaa raxmaan rahim moom it doxaat lu mel noonu. Mu ne Yàlla woo naa la yow Yàlla yaa raxmaan yow mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahimu tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira, yaa maliku tey buur, yaa xudoosu tey sellaa kon bi, yaa mukrimi yaa tey aji teer la ji tey yaa ki ma teral. Woon na Yàlla ci turam yu sell, ci turam yu sell yi mel ni Yàlla da ko wuyu. Mu ne ko salli salaatan xat tusan siw xulóob man lam yuhibooni li xayri saa xalib. Mu ne yow suñu borom salli Yàlla nga dolli ko salaatan dolli xéwal goo xam ne ba léegi mu ngi ñaan xat tusan siwu moom dolli xéwal googu dana ma soril, dana ma dàqal xulóoba man xolu képp koo xam ne lam yuhibooni bëggul ma li xayri mu jëm ci ku dul man, waaye saa xalib may borom ak sopp ñëpp. Saa xalib mooy xabib rek, xalib li istihaara la rek, waaye waxoon naa leen xalib ci arab mooy tekki meew. Arab day wax maanaam xalib da koy teg, da koy wax meew, waaye istihaara la, mu jël baatab xalib te xabib rek la ci jublu. Waaye nag dana ñëwaat ci kanam itam moo abbuwaat ko tekkee ko xéewal, tekk indi na ko ci xasida gi ay yoon yoo xam ne benn bu ci nekk man nga ne daanaka bokkuñ ay firi. Kon nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa bokk ci éloquent am fa tabaarakallaahu nu ko neex lay tëggee baat. Moo tax maa ngi lay ñaan nga doon ko xéewal goo xam ne dana dàq xolub képp ku ma bëggut. Ku ma bëggut ku ne jëmmi xéewal gi mooy dàq, moo lay dàq. Ku ma bëggut ku ne jëmmi xéewal gi moo lay dàq. Xol boo lamb bëgg Sëñ Tuubaa nekku ci rek, maanaam yow Yàlla jëmmi salaatu gi na ko dàq. Xol boo lamb te fekk bëgg Sëñ Tuubaa nekku ci yow Yàlla jëmmi salaatu gi na ko dàq. Sëlli Yàlla nga dolli ko salaatu dolli xéewal goo xam ne xat tusax si dana dàq xuloo bu man xolu képp koo xam ne lam yu booni bëggul ma li xëyri mu jëm ci ku dul man. Saa xalif may borom a sopp ñëpp, man moom sama xol na sopp ñëpp, bu ma noonee kenn naa sopp ñëpp. Sama xol bu ci kañaan nekk, bu ci mbañal nekk, bu ci dara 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 luy xeeti naqar wala lu may métti fa tabarakallahu ci sama moromam jaam boo xam ne daf maa raw ci Yàlla, bu ci dara nekk. Moo tax nit ki bu la rawee nangul ne Yàllaa ko jox cër boobu. Sëñ Tuubaa Yàllaa ko def ku naqari da ngay dee rek. Sali salaatan xat si moom xulub man lam yuhibooni li xayri saalib. Te xasaayid yi nga bàyyi ci xel ne saa yoo noonee Sëñ Tuubaa xasaayid ñoo lay rey. Fu ne ñu bëri fu ne danañu jéem a di critiquer léeg-léeg mbindam sëriñ bi, waaye dañuy tootor dellu gannaaw. Lu koy waral mooy xasaayid mat naa bàyyi xel. Mu ne maasalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yusibu dana dàq li si waaye mu jëm ci ku dul man maasa ani lépp loo xam ne dana ma naqari fii abadan ci luy sax ba faw fa yasxabu ci sabab suusu mu dàqu dem. Mu ne jëmmi salaam googu ma sàkkoon nga xam ne salaam gi ci salaatu gi mooy dàqu xolu képp koo xam ne bëggul ma mu jëm ci ku dul man, waaye nag mën naa sopp ñëpp, waaye nag ku ma bëggul moom na jëm ci ku dul man. Waaye nag naan ko salaam goo xam ne ci boppam mooy dàq mu jëm ci ku dul man lépp loo xam ne mën na maa naqari, lépp lu may naqar rek jëmmi salaam goo koy dàq mu jëm ci ku dul man, te bu ko dàqee dootu taxawati. Waaw, bu ko dàqee ci boppam dootu taxawati mukk mukk. Kon Sëñ Tuubaa kaaraange borom laam. Mu ne salaatu goog xaalal la ci na nga ko sot ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne xat sax saxa dàq na alhusaada way kañaan ñëpp ilaa si waa ñu jëm ci ku dul man. Gis nga wa kafaa te nga fegal ma fasaada koo xam ne ab yàqkat la. Waaw, wa kafaa te nga fegal ma fasaada koo xam ne ab yàqkat la. Mu ne jëmmi salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne woy kañaan ñi ma kañaanee ñëpp yonent bee leen dàqal boppam ñi jëm ci ku dul man.
Yonent bi leen dàqal boppam ñu jëm ci ku dul moom. Kon bépp xool boo xam ne kañaan nang ci itam, yonent bi ma ko dàqal mu sori ma. Waaw, bépp xool boo xam ne mbañee lang ci bañ Sëñ Tuubaa ca, nee na yonent bi ma ko dàqal. Nag ma fegal alfasada koo xam ne ak yàqkat la. Sayidina kooku mooy sunu sang bi, ku ma fegal ku ki ma dàqal way kañaan jëm ci ku dul moom mooy sunu sang bi Muhammadin, tur mooy Muhammad. Wala ali salaatu di ñëw ba ci waa këram wusan bi ak saabaam yëpp iraali fii cëri na wal maali ak delluwaa bi tamit li yomal xiyam. Mu ne wàccaal nii nanga ma def xendaka fa yow Yàlla bu saaraatel kiram may mbégte gooy tedd ñëpp. Maanaam fa yow Yàlla, xam nga Sëñ Tuubaa moom bokkut ak mbindeef yi, fa Yàlla la wax de. Maanaam fu ne Yàlla gaañam ñëpp ñi nga xam ne yegg nañ ci dayog jaamu Yàlla ba xaritoog Yàlla, bëgg Yàlla, sopp Yàlla, Yàlla soppaleen boppam. Yàlla ci boppam moo leen di wax ne sama jaam bi yéen ñëpp na ngeen ko bëgg, bu kenn bañ. Ah, fu ne Sëñ Tuubaa, ku Yàlla sàkk te mu am cër fa Yàlla rek day bëgg Sëñ Tuubaa. Ku am cër ku ne ca Yàlla day bëgg Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne fa yow laa wax, waxuma fii de. Xam nga fii moom adduna moom lu ne, ndax dafa am ay baaxantal yu fi nekk. Tey bu mu la rawee sax doo ko nangu, waxuma laa nag keneen nit Yàlla ku mel ni Sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne te Sëñ Tuubaa moo wax ne Yàllaa ma kennal. Xam nga kennal Sëñ Tuubaa léeg-léeg nga dégg ñu koy def, fekk sax Yàllaa ko njëkk def ba noppi Yàlla ñu koy defee yemut te ne ko yonent bi kay def le ma ko. Sëñ Tuubaa nee na man aw ma morom, Yàlla moo ma jox may yoo xam ne aw ma morom. Lii xaadama xaba anil amsaali jasaa u man jalla anil misaali. Payu Yàlla mi nga xam ne Yàlla niroowut ak kenn, nee na moo ma jox pay yoo xam ne man Sëñ Tuubaa ump na samay morom, man aw ma morom. Daal ne subhaana man bil mulki xatta farada wa qaadali ma qaadali wal asada. Tudd naa seen ak buur ba nga xam ne dafa wéet ci nguuram ga, waaye moo ma jox loo xam ne dama caa wéet, kenn du ma ca fekk te fekkuma ci kenn. Wéet boo ko déggee mooy may yoo xam ne fekkoo fa kenn te kenn du lu fekk, loolu mooy wéy, loolu mooy wéet. Foo mën a nekk nit fekk la fa, dañ laa wéttali. Waaw, foo dem fekk fa nit nag da nga ko wéttali ji. Sëñ Tuubaa ne li ko Yàlla jox da caa wéet, fekkoo fa kenn te kenn du fa fekk, te loolu Yàllaa ko def. Nay leen bii fii abadin antari, nga xam ne waxee nu ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko njëkk a kennal ber ko fee moom jëmmi sëriñ bi. Moo tax ma ne yow Yàlla wàccal ni nag ma defee fa yow bu saaraatel kiram mooy mbégte way te di ñëpp. Yaa bàqeen yow mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw te doo fi bay ko, bu fi ñëpp bay ko yaay mujj doon naat lépp. Yow Yàlla xam may tani na nga ma xaaral sa bopp bi leen siraam ci lu dul dog. Fu ma toll rek dama xaar, bu ma ñàkk am kaaraange sa borom, bu ma mos a ñàkk kaaraange say kaaraange yow Yàlla, fu ma toll rek damay aar ci lu dul benn dog. Ndax léeg-léeg ab jaam sax suñu borom dana ko xaar tey mu yàqule, suñu borom seetaan ko, la ko waral lépp ci moom la nag. Ndax Yàlla ne kenn ku nekk lu la jot rek sa bopp la. Wa ma asaabakum min musibatin, loolu bi ma kasabat aydikum la, yéen a ko fàggu ci seen loxo. Kon nag Sëñ Tuubaa suñu borom da ko ñagee noo xam ne aaree ko noo xam ne aar boobu kenn mënu ko yàqal te dootul dogati. Mu ne Yàllaahu yaa Rahmaan. Léegi indiwaat na juróom-ñaari bayit ba tey mu jublu ci at rek loolu muy juróom-ñaari bis yi. Fa tabarakallahu mu ngi tàmbaliwaat Yàllaahu yaa Rahmaanu yaa Rahim yaa Maliku yaa Xudus yaa Mukrim yaa Yàllaahu woo naa la yow Yàlla yaa Rahmaanu yow mi xéwalaa ko bépp bindeef ci àdduna, yaa Rahim tey aji ku lu soob ci àllaaxira, yaa Maliku yow mi buur, yaa Xudus tey salaa kon bi, yaa Mukrim yaa tey aji ter la ci tey yaay ki ma teral. Mu mel ne Yàlla du ko wuyu waat. Mu ne ko sëll Yàlla nga dolli xel salaatan dolli xewal goo xam ne tous bu dana dàq al ak daara lépp luy xeeti nëx-nëx te mën a yàq jëf, dana ko dàq ilaa siwa nëx wi mu jëm ci furu sama wàll wal xadaara ak woro. Mu ne maa ngi sàkk coow jëmmi salaatu goo xam ne moo may dàqal lépp luy xeeti nëx-nëx mu jëm ci furu sama wàll ak lépp luy xeeti waru, maanaam lépp loo xam ne ku ca nekk jàpp ne yaa nga ca dara bu yowmal xiyaamee mu doon loo xam ne ak waru la. Fa tabaarakallaa waru mooy luy gën a bon. Gis nga waru te booy xool dafa bëri ci xasaayid gi ak ci xasiida yëpp. Sëñ Tuubaa day faral di wax ne Yàlla musal na ma ci ak waru, képp ko ànd ak man doo waru. Waaw, daal di ne ñi aju ci man da aju bi dëggu sax ñooñu seen coono jar na ëdduna ak alaxira, mucc nañ ci nëx nëxu adduna, mucc nañ ci nëx nëxu alaxira, lépp yëpp ki aju ci man mucc na ci. Moo tax ma ne sël Yàlla mu dool ko salaatan doole xool goo xam ne tusi bu dana dàq al ak daara lépp luy xeeti nëx nëx, mooy lu yàq jëf rek wala loo xam ne bu ko Yàlla seetee gis ca la ca bokk rek, loolu mooy nëx nëx. Jëf joo xam ne bu ko Yàlla seetee rek, bu ko Yàlla seetee rek gis ca nëx nëx. Fu ne Sëñ Tuubaa ak i ñoñam Yàlla du leen seetal dara, lépp isaab na leen ci fii fa tabaarakallaa. Moo tax ma ne na ko dàq moom salaatu gi lépp luy xeeti nëx nëx ilaa siwa nëx mu jëm ci ful sama wàll wala dara ak woru, mooy nekk ci dara defe ne yaa nga ca, defe ne baax na, dem ba yomal xaam ñun la baaxut. Loolu lu mat a mustu la, te loolu Sëñ Tuubaa day wax ci xasaay yu bëri suñu borom musal na ko ci, waaye ak képp ko ànd ak moom. Ba tey sëriñ bi continuer ak ñun ne wa tusibul mabiha hanni sarmada li xayri saatiya wama lam yuhmada. Salaatu googu moo waxoon ne mooy dàq lépp luy xeeti ndax na mu jëm ci fudut sama wàll ak i woru, salaatu gi moo koy dàq. Ba tey moom jëmmi salaatu bi lay wax ne wa tusibu dana dàq ba tey al mabiha la nga xam ne jaay naa la ko xanii mu bàyyi ko ci man, dana ko dàq moom salaatu gi, dootul ñëwti ci man sarmadan ci luy sax ba faw, dana ko dàq moom salaatu gi li xëyri saatiya mu jëm ci fudut sama jëmm. Ba tey moom jëmmi salaatu goog dana dàq ba tey wama La nga xam ne lam yuf ma daa sante soo ko yow Yàlla, mooy li Yàlla gërëmul rek. Maanaam dane jëmmi salaatu googu nga xam ne mooy dàq lépp luy xeeti nax-nax mu jëm ci fudul sama wàll ak lépp luy xeeti waru. Nee na dana dàq mooy lan? Marchandise mam jox Yàlla te ñu yàgg ko nettali. Maanaam nee ne marchandise ma ci boppam Yàlla da koo jox njëgga, fàtteloo ko ko. Maanaam njëgga fu ne jot na ca te kenn dootu xàcc. Yàlla du delloo marchandise sëriñ ba, sëriñ bi du delloo njëgg Yàlla. Moo tax ma ne jëmmi salaatu gi nag mooy dàq la ma jaayoontoon ak Yàlla, nga xam ne dama ko jox marchandise moom mu bàyyi ko ci man. Léegi jëmmi salaatu gi moo koy dàq, dootu ñëwati ci man. Waaye nag moo koy dàq mu jëm ci fudut man. Li jëmmi salaatu gi ci boppam itam, lépp lu Yàlla gërëmut, lu mu santut lépp, jëmmi salaatu goo koy dàq. Kon salaatu gi am na doole de, salaatu gi am na doole. Mu ne jëmmi salaatu googu wa tusi bu dana dàq alma bii laa la nga xam ne jaay naa la ko xan nii mu bàyyi ko ci man te muy marchandise. Jëmmi salaatu gi moo koy dàq, dootu ñëwati ci man. Marchandise mi du delluwaat ci man de. Sarma daal ci luy sax ba faw lay nekk nag dàq gi. Waaye da ko dàq li xeer yi saat yi mu jëm ci fudut sama jëmm. Nga xam ne léegi Yàlla jël na marchandise ma, sëñ bi jël na njëkk. Waaye jëmmi salaatu bi mooy dàq woomaa lépp loo xam ne lam yuuf ma daa sante soo ko, mooy gërëmoo ko rek yooyu Yàlla. Jëmmi salaatu bi moo koy dàq. Salaam gi nag bu ngi ñëw, mu ne maxa salaamin, na ànd koog salaam, na ànd koog sëlmal goo xam ne yuqalidu dana ma saxalal dàkk ba faw lii ñel man Sëñ Tuubaa albusar mbégte. Kon jëmmi salaam bi maanaam mooy saxalal jëmmi sëñ bi mbégte, te mbégte ma mooy li koy Yàlla di jox, di ko fay, di ko jox ay xéewal, di ko dotte ay xéewal yoo xam ne amut fu ñu yem te du dog mukk. Loolu moo koy saxalal ak mbégte. Waaye mu ne gis nga jëmmi salaatu salaam googu xalal la ci nan na ko deng sotti ko ci kaw yonent bii nga xam ne jaxal ko yaa ko defal sa bopp yow Yàlla, faqral basar muy ndamul mbindéef yi, sayidina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin trop mooy Muhammad, wal ali salaatu ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yëpp, fil haali fii ci àdduna, wal maali ak delloo ba tamit ëllëg. Mu ne salaam gi nga xam ne moo may saxalal mbég fu ma toll, man Sëñ Tuubaa ci mbég rek lay dund, xaal boobu ci lay dund. Waaye safaanu mbégte man Sëñ Tuubaa du ma ci dund mukk, ci mbég rek ci lay dund ba àdduna du tukki, ba yow man xiyam, ba bu jàmm ñëpp dekkee, man Sëñ Tuubaa ci mbég rek lay dund. Mu ne jëmmi salaam googu na nga ko sotti ci kaw yonent bi nga xam ne salaatu salaam googu na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yow Yàlla yaa xool nu la sopp nga def ko yonent bi muy ndamul bi def yëpp, wala boog ku bëgg a baax ku ne yonent bi sa ndam la, ndax yonent bi lay awliya yi, nit ñu baax ñëpp, borom xam-xam yëpp di puuk réew, ñoom ñëpp moom mooy seen ndam li ñuy puuk réew guddi guddi yi ak bëccëg. Kenn ku ci nekk li ngay bànneexoo ak li ngay yëg sa xol du lenn lu dul coofeel ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom ngay tiitaroo, moom ngay bégee ba ci ba ëllëg yomal xiyaamee sax boo jàqee moom nga bëgg mu ràmm la. Kon nag mu ne na nga ko sotti kaw yonent bii nga xam ne yaa ko def muy ndamul bi def yëpp, kii nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, salaatu ñëw ba ci waa këram ak saabaam tey ji ak ëllëg nu jëm. Mu ne wali awsil lil jinaani sammani yaa baaxeen xat kuntali bi amani. Gis nga mu ngi waxati rek njëg gi nga xam ne Yàlla jox na ko, nga xam ne fu mu tuddee baatam mabiha, boo doxee tudde da nga gis mu indi baatam sammani di wane ne njëg gi Yàlla jox na ko, jaay na ko Yàlla marchandise ma, te jaay gi mu ko jaay Yàlla kenn dootu ci xàcc, Yàlla jox na ko njëg, te loolee dàqu na ci moom muy marchandise moom léegi ma ngi ci Yàlla moom. Moo tax mu ne wa awsil na nga jox li ñeel ma yow Yàlla sama nii sama njëg lil jinaani ba kere may tabal ja. Fu ne ba léegi Yàlla nga koy jox njëg gi de, ba léegi marchandise mi Sëriñ Tuubaa jaay suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom jox ko njëg ba léegi njëg gaa ngi daw, ba léegi njëg gaa ngi jox. Mu ne wa awsil na nga jox lii ñeel ma sama nii sama njëg lil jinaani ba kere may tabal jina, mooy lam ko jaay rek. Yaa baax yéen yow mi fee sax ba faw, yow mi nga xam ne xat ci dëgg-dëgg kunta nekkal nga lii ñal ma bil am ni ci sécurité ba aljana, ci mbég rek lay dëkk, sécurité kenn du ma mën a lox man Sëñ Tuubaa. Waaw, na nga ma jox njëg gi ba keroog may tàbbi aljana. Waaw, jamono ju nekk rek sunu borom mi ngi jël ay xéewalum di ko xab Sëñ Tuubaa. Waaw, mu ni ko na nga ma jox njëg gi ba keroog may tàbbi aljana, ba keroog may tàbbi aljana. Yow mi fee sax ba faw te doo fi béy ko ba fi ñëpp béy ko, yaay kii mujj doon naan lépp, yaa ma nekkal ci garantie ak sécurité. Man Sëñ Tuubaa kenn mënu maa lor, ndax koo xam ne juróom benn weer yi tagg yonent bi, juróom benn julli ci yonent bi. Moo tax gis nga sax bay jum indi nii fu ne boo xoolee fu ne bi mu ne Yàllaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrimu yaa, boo ko compté ba wëli ya awsil lil jinaani samani yaa baqin xat kuntali bi amani, juróom benn bayit la mu jox la weeru muharram ba jumaada saaniya. Léegi diggante bi mu ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la côté fii muy juróom benn abiyaat yi. Sëñ Tuubaa ko yéeme yéeme, yow mi koy xalam rek yaa koy xam. Léegi kon indi na juróom benn bayit. Xam nga sànq ci gannaaw indi na ñaari yoon yoo xam ne juróom-ñaari bayit la, yooyu yëpp bis yi la ci jublu, muy juróom-ñaari suur yu nekk ci semaine bi. Waaw, ayaamul usbu'i, juróom-ñaari bis yi nga xam ne ñoo nekk ci semaine bi la ci jubloon. Léegi mu indiwaat juróom benn bayit, léegi instant bi indi na ko mu jublu ci ni weeru muharram ba jumaada saaniya. Léegi mi ngi jëlaat geneen yàllaahu yaa rahmaan, yàllaahu yaa rahmaan yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa yàllaahu yow Yàlla woo naa la yaa rahmaan, yow mi xew laa kon bépp bindeef ci àdduna, Yaa rahimu tey aji am ku soob ci àllaaxira, yaa malik yow muy buur, yaa quduusu tey sellaa bi, yaa mukrim yaa tey aji teral la ci yow yaay ki ma teral. Mu ne ko salli salaatan lii tajoodu bil xuyub wali siwa qalbi tusax siwul xoyub. Mu ne yow suñu borom salli Yàlla nga dolli xol salaatan dolli xol goo xam ne te joodu dana tabe lii ñal ma bil xuyub ci nga xam ne mooy kumpa yi. Kumpa mooy yi faddu ya nga xam ne nit ki bu fekkee bakkanam amul benn ayib bu ci nekk day dem ba sunu borom di ko xamal ay xaybu. Ndax waxoon na ko ca xasida sunu xuruku falaa tansara axrij quluubana minal xuyubi hattaa naral asraara fil xuyubi. Na nga génnee ci sunu xol bépp ayib nga xam ne léegi danañ mën a gis say asraar muy secret yi nekk ci biir téere bi di alquran, waaye ba ci ay kumpa yi nga xam ne dañoo nekk ci biir ay malakoot, jabaroot ak xessa ak mulk yeeg yëpp ñuy gis loolu yow borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax mu ne nag na nga dolli ko xéwal goo xam ne ci boppam jëmmi salaatu gi moo may may gis ay kumpa yi nga xam ne dañoo nëbb, ay mulkoog jabaroot yu mel noonu. Te jóoru dana tamit li ñaan bil xuyub ci yi nga xam ne mooy kumpa yi ma di ko gis. Waaye jëmmi salaatu gi ba tey wa tusax sihu dana dàq li si waa xal bi mu jëm ci furut sama xol alxuyub ayib yi. Gis nga fu mu indi xuyub rek ñaan Yàlla mu may ko muy gis xaybu, da ngay gis ne la bu fekkee ab bayit ci la ko tënk, bayit bi la muy daa bu fekkee xuyub la daanoo xuyub lay misra bu mujj bi xuyub lay daanoo. Ndax wax naa leen ne nit ki fii mu ngi am ayib rek du gis kumpa, waaye bu setee dakk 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 ci ayib, bu setee wicc ci ayibu bakkanam rek ak bépp ayib buy nekk ci yaram rek, suñu borom da koy xamal ay kumpa. Ndax moom Sëñ Tuubaa amul benn ayib, moo tax muy gis kumpa di wax loo xam ne day jaaxal nit ñi te fekk cër bu mu am su borom rek la. Moo tax watu sax na nga dàqal li si waa xal bi mu jëm ci fu dul xol, fu dul sama biit xol man Sëñ Tuubaa alxo yëpp ayib yëpp. Nga xam ne léegi nag salaam gi dana ma tabe may gis ay kumpa, waaye jëmmi salaam gi dana dàq mu jëm ci fu dul sama xol li nga xam ne mooy ayib yi. Waaye nag salaam gi mooy ñëw, ndax salaam gi moom it fa tabaaraka am na lu muy def. Mu ne maa salaam yi na ànd ko sëlmal goo xam ne yulla yi nu moom jëmmi sëlmal googu dana nooyalee lii ci man Sëñ Tuubaa alxuloo xol yëpp, xol yëpp danañ maanaam danañ nooyee ci man. Te loolu ku ne war na ko gëm. Xol boo lamb fekk ci Sëñ Tuubaa. Waaw, am na ñoo xam ne moo ne bëgg nañ sëriñ bi de, waaye dañ ko nangu feeñal rek. Waaye Sëñ Tuubaa moom bëgg ko rek, moo xam nga bëgg ko nëbb ko, moo xam nga bëgg ko ba nga xam ne amoo ci complexe, da nga koy feeñal jamono ji nekk. Moo tax képp ku bañ Sëñ Tuubaa foo toll gën a gotte ko rek, gën a gotte ko rek. Li gën a bon mooy toroxtaange adduna, waaye li gën a bon mooy toroxtaange yowmal xiyaam. Loolu yépp ku bañ Sëñ Tuubaa dala koy jural. Te ñaara ngi nii nee na duñ tàgg àjjana, xullaat ya ak fusaaq, ku ma kañaane ak ku ma bañ. Sëñ Tuubaa nee na mott duñ tàgg aljana mukk. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal ci ñàkk tàgg aljana. Aljana lu neexee te ñaari rek mën la ko xañ. Boo doon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yëpp nga di ko def te bañ Sëñ Tuubaa nekk sa xol na la wóor doo tàgg aljana. Loolu lu ko jar mat naa bàyyi xel de. Léegi jëmmi salaam gi mooy nooyalee xol yi ci Sëñ Tuubaa, mooy xol yëpp dañuy bëgg Sëñ Tuubaa. Lam waxoon rek ci jaay, maanaam Yàlla ci jëmmi boppam, seytaane daf maa njëkk ci jëmm yi ma njëkk leen ci xol yi. Fu ne xol boo lam fekk ci Sëñ Tuubaa, moo ne da nga gis koo xam ne du murit du tijaan, wala du murit doon tijaan, wala du murit doon xaadar, waaye lu muy wax lu ne wala lu muy def lu ne bu ci Sëñ Tuubaa bokk du sotti. Bu ci tudd turu sëriñ bi maanaam du sotti, bu si tudd turu sëriñ bi du sotti. Loolu kon xam nga ne suñu borom tàggatal na ko xol yi ba nga xam ne xol yëpp ku ko bëgg moom Sëñ Tuubaa. Ngir lan? Liñ ko tegoon lépp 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 ci ay xeeti nattu lépp mu dem ci tukki bi ba ñëw, ngir lan? Suñu borom fayee ko li nekk ci biir nit ñëpp jox ko ko, mboolem xéwalee njëriñ yëpp nee na suñu borom jox na ma ko. Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haasil hurufi nusiha manafiul buldaani wal xibaadi wala man xolu nee na Yàlla mboolem njëriñ ñu nekk ci réew yëpp, njëriñ ñu nekk ci jaam yi itam Yàlla jox na ma ko. Te nee na képp ku jaamooti Yàlla laa leen wax de, Sëñ Tuubaa nee na ku jaamu Yàlla ku ne sa jaamu Yàlla am naa ci wàll. Waaye loolu kan moo ko ñemee wax? Ku jaamu Yàlla ku ne sa jaamu Yàlla am naa ci wàll. Sëñ Tuubaa nee na ku mën a jaamu tijaan ak murid ak xaadir teew am naa ci wàll. Mu ne maasalaam yi nan ko sëlmal goo xam ne yulli nu dana nooyalee lii ci man alxulub xol yi bi laa asan, waaye nag ci lu dul benn lor. Waaye wayu xullidu moom dana ma saxalal lii ñeel ma alxalib li nga xam ne mooy ak sopp, maanaam danaa sopp xol yëpp, waaye jëmi salaam gi dana nooyalee ci man xol yëpp bëgg ma, te benn xol du ma ci mën a lor, moo xam ci kañaan lay def wala mbañeel, ndax nit dana bañ nit ki ba lor ko, wala muy kañaani nit ki ba lor ko. Sëñ Tuubaa nee ne salaam gi na nooyalee ci man xol yëpp ñi bëgg ma ci lu ñi may lor, waaye nag ma saxalal ci man ak sopp, ma sopp xol yëpp. Waxoon naa leen xalib loolu istihaaral rek, xalib booy tekki ab meew, waaye nag dafa bëgg rek xolam lewet ci ñëpp comme lu meew mel rek fa tabaarakallaahu, xolam ak ni ko ngeen ni bëggee moom meew, moo tax mu abbu baat bi rek ne nang ma saxalal ak sopp, ma sopp xol yëpp. Waaye nag mu ne àla la si salaatu gi na ñëw na nga ko sot ci ko yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne tayabta teelee nga xal bi sama xol bi ci darajaam, woo jutta yow Yàlla yaa tabe lii ñel ma takkaru man say tiraanga yëpp bi yëpp yi ci bis yi ak weer yëpp ak at yëpp tabe nga ma ci say tiraanga. Baata bi yëpp yi nag baat la bu naqari firi, baraana ku jàng xaraab xaraab jàng xaraab laa la wax de, ba jàng fànn xam-xam bi, waaye boo yeggoon ci baat bi doo xam lu muy tekki. Da ngay jàpp ne am na ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne maanaam sëriñ bi ci boppam dafa am lu mu jaayantoon ak boromam Nëbb ko fii baatab yeb yi mu doon, maanaam buñ ko xamante da leen di jox 17. Waaye déedéet, fekk sax jublu ci loolu ak ko wuteeg loolu. Waaw, bi yeb bii, baatu bi yeb bii, maanaam lii code la rek, code bu mu côté. Loolu nag danaa la ko tekkil mooy lan code bu mu côté. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne 17 yu mu jaay teg borom yoo xam ne da ko nëbbu, kenn xamu ko. Déedéet, nëbbut ko, ndax lii da ko feeñal. Dafa bëgg a wax ne yaa ma nekkal ci juróom-ñaari bis yi, nekkal ma ci fukki weer yeeg ñaar yëpp, maanaam daal bis yeeg weer yeeg at yëpp yaa ma ci nekkal say teraanga. Loolu mooy lan? Mooy boo jëlee baagi ak yaagi, xam nga lu mu ci jublu? Muy fukki bayit ak ñaar yu muy indi léeg-léeg di ci jublu at mi lépp, muy isna asara sax ni ko alxuraan waxee. Léegi nag jëmmi baagi ak asaka gi moo lay jox juróom-ñaar, mooy juróom-ñaari bayit yi nga gis muy indi. Xam nga léegi léegi nii sax jàng nga juróom-ñaari bayit yoo xam ne bi nga ci jublu maanaam juróom-ñaari bis yu nekk ci semaine bi. Waaye nag da nga jàngaat sax, dana ko wax sax ci kanam bu jàllee tuuti, dana indi lu toll fukki bayit ak ñaar jublu ci fukki weer yeeg ñaar. Léegi moom la côté fii juróom-ñaari bis yi ak fukki weer yeeg ñaar mu jublu ci at mi ak ayaamul usbu, muy juróom-ñaari fan yi nga xam ne ñoo nekk ci semaine bi. Léegi moom la côté fii dafa bëgg wax Yàlla na ko nekkal nga ma say teraanga ci biir bis yi ak ci biir weer yi ak ci biir at yi. Loolu la ci jublu fu ne, waaye côté ci leneen ngir bëgg bu kenn xam. Déedéet, côté ci leneen ngir bëgg bu kenn xam. Moo tax da ko wax na ko salaatu gi na nga ko sotti àll ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ne taya teyelee nga xal bi sama xol, teyelee nga ko bii ci darajaam. Sama xol bu demee ba tey ci daraja yonent bi. Waaye wajut ta may nga lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla, sakkaru man say tiranga bi yëpp bi yii. Moo xam boo jëlee baagi ak yaagi, mooy fukki bayit yu muy dagg te léeg-léeg jublu ci fukki weer yi ak ñaar. Boo jëlee baagi ak asaka gi, mooy juróom-ñaari abyaar yi mu jublu ci ayaamul usma, muy juróom-ñaari bis yi. Moo tax kon da ko wax na ko wakkun wajut ta tawe nga, mooy may nga lii ñeel ma sakkaru man say tiranga bi yëpp bi yii ci juróom-ñaari bis yi, juróom-ñaari bis yëpp fa tabarakallah semaine bi, maanaam juróom-ñaari bis yi ca nekk yëpp say teraanga dott nga ma ko ci juróom-ñaari bis yooyu. Waaye itam fukki weer yi ak ñaar itam dott nga ma ci say teraanga. Loolu rek ci la jublu ci biir yëpp yi. Mu ne kooku mooy kan? Mu ne Seydina mooy sunu sang Muhammad mooy Muhammad. Salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak saabaam yëpp fil haali fii ci àdduna wal maali ak delloo bi tamit li yawmal xiyaam. Mu ne waxab lahu fii masaratin tëddoom yaaman bihi lahu jaxaltanil xadim. Waxab maa ngi lay ñaan nga may yow Yàlla lahu ñeel yonente bi fii ci man, na nga ko may ci man masaraatin ay mbégte yoo xam ne te doom danañu sax ba faw. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne jaxalte ni yaa ma def bii ci darja yonent bi alxadim may kuy sax dàkk di liggéey loo ñeel yonent bi salaay salaam. Gis nga, mu ne maa ngi lay ñaan nga may jëm yonent bi ci man. Loolu lam ci jublu nag mooy bind muy bind yonent bi ne ciy bég, na nga ko may ci man. Yàlla ci boppam mooy may yonent bi ci Sëñ Tuubaa loo xam ne da koy bégloo jamono ji nekk, loo xam ne day sax ba faw, nga xam ne du am fu mu yem. Te doom la wax yow Yàlla muy sant nag ci benn misra bi xabu bi, yaa ma def ci dara jàmm, ci dara jàmm ci nga ma def ma kuy sax dàkk di ko liggéeyal. Yaa man la wax yow Yàlla yaay ki nga xam ne jaxalte ni yaa ma def man Sëñ Tuubaa bii ci dara jàmm moom yonent bi ci nga ma defee alxadim may kii sax dàkk di liggéeyal loo ñeel ko mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jaanoon Yàlla dafa dégg topp mbokki ba ñu des waat insha Allah.